Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ñuy seetaan, fekk nañ la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Ginnaaw bi ñu la nuyoo itam, ñoo ngi lay souhaiter suñuy meilleurs vœux te di la ñaanal Yàlla mu eggali say mbébét ci nu mu gënee ci yow. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla at mi nekk atum bànneex, atum mbégte, atum wérgu yaram, atum xéwal ci yow. Ginnaaw ba loolu wéyee, ñu dellusiwaat fii rekk, fas yéene xuus ca nañu koy defee ci samedi bu nekk. Tey fi ma bëgg a dugg ak yow mooy ci àdduna ak tolluwaayam, àdduna ak ay jafe-jafeem, àdduna ak ay difficultéem. Moo bëggoon la xamal ne la moo xam foo tollu tey, moo xam looy dund tey, moo xam ci yenn situation nga nekk ak ci yenn condition ngay dund, mais li ma la bëgg a ñaax ci at mu bees mii ñu nekk tey mooy jëlal sa bopp jébbal Yàlla. Boo jëlee sa bopp jébbal Yàlla, Yàlla dina la wonal boppam yoon te xalal la yoon bi gën ci yow. Li tax ma wax la loolu mooy moo xam lépp looy mënti dund rekk ci sa àdduna, moo xam muy gàllankoor, moo xam muy jafe-jafe, moo xam muy tolof-tolof, jàppal ne am na signification ci sa dund. Ci boo ko joxee signification, lépp a ngi dépendre ci li ngay dund, yow mi koy dund, noo koy dundee ak nan nga koy interpréter. Mais lépp lu Yàlla teg ci sa yoon rekk nga koy dund, am na signification te am na utilité. Dama lay jox benn exemple bu ndaw rekk ci sama propre dund man, pour nga xam sama diggante ak Yàlla fi mu tàmbalee du tey. Xëy na tey laa taxaw ci écran di la ko wax, mais sama relation ak Yàlla barki démb la commencé. Démb ñëwagul woon, tey ñëwagul woon. Bi ma amee 19 at, toll ci sëy, comme nuñ ko mën a waxee ci ñenn ñi, laa xamante ak góor, bëgg ko ba sama xol jeex ci moom tàkk. Man ma am 19 ans, Yàlla def ca yooyu jamono ma ëmb doomam. Je pense que ëmb doom hors mariage ci dans les années 2000, je pense que ku ko dund rekk dund nga mettit, parce que boobu mën nañoo ne esprit yi tey ouverte bu ñu ouvert guñ ko woon. Naam, ba tey am nañu coincé, mais boobu jamono mën nañu ne ouverture esprit bi eggagul woon fi mu egg tey. Donc ma ëmb sama doom à l'âge de 19 ans, bëggoon bàyyam lool nag. Ba yooyu jamono bu ñëwoon ñaan si ma jabar, ma sëyal ko, mais Yàlla mi xam li gën ci man. Ma jur sama doom, papaam takkuma, ma nekk mbalitu famille bi, nekk poubelle famille bi. Parce que su ma la waxee nekk mbalitu famille bi mooy ca yooyu jamono may xar mu ñuul mi ci gétt gi, maa def lu kenn deful, Maa dund lu kenn dundul. Donc kuy wax ku ne man ngay joxoñ, parce que maay ki bon ci ñoom. Ci ñoom laa wax de, pas ci man, parce que man mosuma considérer sama bopp ku bon. Mais ñoom, comme mën naa wax ne boobu jamono dugguma ci case yi, man may poubelle bi ci famille bi, may xar mu ñuul mi ci gétt gi bu ñépp di joxoñ. Ma amoon nag déception lool, am metit, am naqar, te awma fenn fu ma ko jooy, awma kenn ku ma soutenir. Ma delluwaat ci Yàlla, diis ko sama bopp. Ni ma ko diisee sama bopp mooy bi ma jooyee ba samay rongoñ jeex te gis ne changé wul dara ci situation bi, dama wéetaat ak sama bopp, wéet ak Yàlla, doyloo ko, wóolu ko, ne ko: Yàlla, xawma lu tax nga teg ma nattu bii, xawma lu tax nga xañ ma kii ma bëgg, xawma lu taxit may dund li may dund, waaye lenn rek laa lay ñaan, mooy nga may ma xolu muñ ko pour ma mën koo dékku. Ma dellu diisaat ko sama bopp, ne ko: Yàlla, xawma li gën ci man, xawma lu baax ci man, waaye wóolu naa la kóolu koo xam ne xam naa ne boo ma xañee lii rekk, dencal nga ma lu gën lii. Ci yooyu jamono ma wékk Yàlla sama bopp, ne ko: Yàlla, bés ni ki tey dénk naa la sama bopp. Yàgg naa laa dénk sama bopp, mais dénkaat naa la sama bopp. Que ta volonté soit faite. Su ma ko waxee ci wolof mooy ma ne ko: bis ni ki tey amatuma bëgg-bëgg, li nga bëgg mooy li gën ci man. Comme tey xañ nga ma li ma bëgg, jàpp naa ne li nga ma denc suba moo gën. Boobu maa ngi am 19 at. May dund ak Yàlla lii ma la nettali, am naqaru xol, awma ku ma ko diis, am souffrance, awma ku ma ko partagé ku dul Yàlla. Ma delluwaat ci moom, partagé ko sama naqar, dénk ko sama bopp. Àdduna continuer di dox, ma continuer tamit di dox ak Yàlla ci gëm gi ma ko gëm ak wóolu gi ma ko wóolu ak dénk gi ma ko dénk sama bopp. Yàlla it mën naa ne ci kattanam ak mbaaxam saytul ma boppam ba fi may waxee yow tey. Sama doom am na 24 at. Man mi di yaayam làq na 40 at yu teg. Donc man sama diggante ak Yàlla commencé wul démb, commencé wul barki démb, barkaati démb la commencé. Démb doog a ñëw, ñu nekk ci tey te eggaguñ ci suba. Doom yaay, dama la bëggoon partager expérience boobu ma dundoon ci jamonoy 2000, mu metti lool ci man. Ma wéetoon torop ak sama naqar ba Yàlla fompal ma samay rongoñ. Yooyu jamono, bu sama bàyyi doom ñëwoon takk ma, damay nangu. Te bu ma nangu woon, tey maa ngi nekk femme au foyer, jël sama bopp wékku ko góor, di xaar lu ma defal ak lu ma defalul. Yàlla mi xam li gën ci man ne ma: yow, sa destin ëpp na loolu. Yow, li ma namm ci yow Nga yaakaar doomu aadama, doomu aadama yi ñoo war a yaakaar ci yow, mais yow waroo doon kiy yaakaar ci doomu aadama yi. Donc Yàlla def sëyuma ak moom. Tey fi ma tollu tey ci àdduna, bu doon lu ñuy defaat, ma ne Yàlla sama dund tracé ko ni nga ko tracé woon, bu ci bàyyi yotaa, parce que man seen Demba ak Bokar awma lu may réccu ci sama dund. Man je vis sans regret, parce que nag ki ma àndal, ku ànd ak moom munoo am regret, ku ànd ak moom munoo xarab, parce que pour nga am regret, il faut nga dund erreur. Te man sama dund, dunduma ci erreur. Pour man lépp lu ma ci dund rekk am na lu ma apporté, am na lu ma enseigné, am na lu ma jàngal. Kon man sama dund dunduma ci ay erreur. Xam nga lan laa ci dund? Ay leçons yu ma apprendre la vie, ay leçons yu ma jàngal àdduna laa ci dund, mais dunduma erreur. Moo tax awma lu may rëccu ci sama dund, parce que nag dama jël sama bopp jébbal ko ki nga xam ne lu am lu ne loxoom a nga ca. Kooku doy ma lool nag, moom Yàlla, ma wóolu ko lool, ba moo tax may dund sans regret, di dund sans blâmer kenn, parce que sama papa doom boobu sax nga xam ne moo taxoon may dund naqar boobu, tey dama ko baal ci xol bu sedd guy, parce que xam naa ne dafa am lu mu doon contribuer ci sama dund, mais ñëwul woon pour teg ma naqar, ñëwul woon aussi pour dundloo ma ay gàllankoor. Déedéet, dafa am lu mu doon apporter ci sama dund te apporter na ko ci. Moo tax man bu nit ñi di julli di ñaan Yàlla, man damay julli di sant Yàlla. Man seen Demba ak Bokar awma lu may ñaan Yàlla. Man dama ko wékk sama bopp démb, wékk ko sama bopp barki démb, wékk ko sama bopp barkaati démb, tegal ko ci ne ko que ta volonté soit faite, mooy li nga bëgg laa bëgg, natt boo ma teg attan naa ko. Donc man awma lu may ñaan Yàlla. Man bu nit ñi di julli di ñaan, damay taxaw naan ko Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf, jërëjëf. Man lii mooy sama ñaan, lii mooy sama julli, parce que nag Yàlla may na ma kàttan, may na ma force, may na ma ndëgër laay, may ma ngëm-ngëm gu sax dakk ci moom, ba lu mu teg ci sama yoon rekk ma taxañ ko, rule ko, bërën ko teg nële. Moo tax man sant rekk ma war. Ba moo tax tey ma jagleel la vidéo bi, yow mi may seetaan, xamal ne loo mënti dund ci sa àdduna rekk am na lum lay jàngal. Mais lépp looy mënti dund rekk, moo xam muy tolof tolof, moo xam muy bànneex, am na lu mu ñëw pour apporter si ko ci sa àdduna. Lépp a ngi dépendre ci yow mi koy dund, noo koy interpréter. Mais jàppal ne li ma wax ci vidéo bi yépp, bu dee am na benn kàddu rekk boo ci mën a jàpp, mooy jëlal Yàlla jébbal sa bopp. Parce que boo jébbalee Yàlla sa bopp, non, boo tëddee nelewal te xam ne Yàlla lay bëreel, Yàlla lay xeexal. Waaw, mbir mi foofu la jaam ñi rawantee. Jaam bi gëm Yàlla, wóolu Yàlla, Di dund Yàlla, Yàllaa koy bëreel kombaawam. Te nasaraan bi dafa ne c'est à la fin du bal on paye les musiciens. Su ma ko bëggee leeral ci olof, mooy olof bi dafa ne njëkk a fecc taxuta mujjee ci géew. Nasaraan bi ne bu soirée bi jeexee lañuy doog a fay musiciens yi. Donc tant que soirée bi jeexul rekk, lu ne mën naa am. Moo tax doom yaay, peu importe situation bi ngay dund tey, jógal taxaw, jubbantikuwaat te jébbal Yàlla sa bopp. Léegi Yàlla bëreel la sa combat ba doo takk suuf, doo poussière, doo pënd, doo raag, kurpeñ du la laal, ndax Yàlla lay dékku lépp. Man kooku laa wóolu, man kooku laa doyloo, man kooku laa bëgg. Kooku ma doy wéeruwaay, kooku ma féete kaw, féete ma suuf, ci moom laa wéeru. Parce que olof bi moo ne ku wéeruwul fenn dangay yomb bu max. Moo tax man ma jël boroom asamaan ak suuf wéeru ci moom. Moo tax ma ne la jógal fomp say rongoñ, jógal jubantikuwaat. Tant que Yàlla vie, fekk dund ngi am, noyyi di am, jàppal ne dara weesul ci yow. Li Yàlla yor, jaam ñi ñooy boroom. Kon yow am nga ci wàll, ci boo ko gëmee, ci boo ko diisee sa bopp. Yàlla li mu yor bëggu ci dara, te géej la. Ku gëm ne am nga ci wàll rekk nga jot sa wàll. Ku gëm ne nag li mu yor matewul, doo gis ay teraangam, parce que teraanga ma nga jëm fañ ko nangoo. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, di la jox dox daje samedi bii di ñëw ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam. Ba beneen yoon, ku baax, jàmm ak xewal ci yow, te Yàlla nit sa yoon